Aywa, bitim réew, dañuy dem foofee ca Mali.
Ca Mali, ndax MINUSMA di kuréel gi nga xamante ni kon Nations Unies ñoo leen fa indi woon ci wàllu soldat ngir ñu fa kaaraange xeex lii di terrorisme, moom daanaka ñi ngi takk seen i bagage ngir mën a quitter définitivement Kidal, rawatina kon fii ak 31 fan ci weeru décembre, maanaam at mi buy jeex. Camp boobu nag am na ci yoo xam ne sax tey jii kon di 30 fan ci weeru octobre bu jàpp suba 31 incha Allah ci lañ ko nar a tëj rek, muy loo xamante nag jàpp ne du yomb, ndax ñoom lan yor ci ay bagage bëri na. Fitna gay am ci diggante kon Israël ak Hamas, maanaam ca bande de Gaza, ma ngay gën a tar, ndax ña fay ñàkk seen bakkan bari na. Bu dee ci waa Palestine nag, daanaka 1400 ci doomu donc israélien kon ñàkk nañ ci seen bakkan. Palestine moom daanaka 8000 ndaw ñoo ci ëpp, rawatina kon tout tànk yi. Ba tax na kon ministre bu santé bu Hamas moom daal di koy xewle. Ca jamono jooju kon am na benn diwaan boo xamante ni ma nga ca Daghestan, moom nag daanaka ma nga ca wàll bi nga xamante ni ñoom ay jullit leen ca Russie. Aéroport ba nag démb nit ñaa maam moon dem wutali ko, ndax dañoo dégg ne dafa am roppalaan boo xamante ni Israël la jógee naroon fa atterrir, ñu ne lànk ne du ca dal. Ba tax na rek force de l'ordre yi finalement lan fa mujj indi ngir mu dakkal li ni mel. Terewut nag nit ñi moom jot na dem ba ca tarmac ba. Israël mi ngi sàkk ci Russie mu gën a yokk kaaraange gi ca diwaan boobu. Waa France moom, Emmanuel Macron li mu bëgg mooy li nga xamante ni moom mooy avortement ñu daal di koy inscrire ci seen constitution. Loolu nag bëgg nañ sax ci atum 2024 mu daal di am, muy IVG comme nin ko daal di waxee, muy loo xamante ne gis nga ko rek ab engagement la bu président bi jëloon 8 fan ci weeru mars, maanaam bis mi nga xamante ni kon moom mooy bis bi nu jagleel ak yelleefu jigéen ñi ci àdduna bi. Laaj bi mooy sampu: kan mooy wuutu Karim Benzema ngir jël Ballon d'Or bu France Football ci atum 2023 bi? Tey ji nag dana leer ca barab bu mag boobu kon ñuy wax théâtre de Châtelet nekk ca Paris. Nag ni daaw kon moom Karim Benzema moo jëloon raay gënu mel. Nag am na ay favori yuñ ci tudd, ku mel ni Lionel Messi, ndem sax nekkatul Europe, ma nga fële ci Amérique di fa football, ay Haaland ak kii kon di Kylian Mbappé. Messi moom moo jëloon Coupe du monde ba. Am na yeneen trophée yu fa nar a joxe, muy trophée Copa, maanaam gone gi nga xamante ni moo gën a xarañ ci saison bi, am lu yées 21 at, trophée Yacine muy meilleur gardien ak prix Socrate. Socrate nag daaw kii di doomu Sénégal bi di Sadio Mané moo ko duloon, ndax rek yëwan geeg yërmande geeg laabir geeg lim def rek ci li nga xamante ni ko mooy lu baax, ba tax na ñu daal di ko koy jox. Moom moo ko njëkk a jël. Kon kan mooy succédé xëy na Sadio Mané, loolu dina leer. Trophée Gerd Müller également mi nga xamante ni mooy buteur de la saison ba ci club bi nga xamante tamit moo gën a xarañ. Et puis tamit jeexale kook rek wàllu Formule 1, muy xeetu soxna Faati dawal oto yooyu, yow oto yooyu nga yor sa kër, Max Verstappen ak Ablaye, waaw, ak Ablaye Cissé nga xamante ne Red Bull daanaka moom it wanati na jaloore ak manoore fa la nga xamante ni kon moom mooy ca Mexique, ndax daanaka jël na Grand Prix ba, muy loo xamante ni lu mag, raw doomi Hollande ji kon di moom mooy doomu Hollande sax, raw doomu Amérique Angleterre bi kon di Lewis Hamilton. Moom it ay jamono si woon, wante dafa mel ni relais na ko ak ki nga xamante ni kon moom mooy Ferrari. Afrique du Sud, Fati, moo jël li nga xamante ni mooy Coupe du monde bi ci wàllu rugby, ndax rek ba tax na président bi moom ñu bëri dañoo jàpp ni li ñu dégg Sénégal, maanaam récupération politique, bëgg na koo def ci boobee trophée.
Jërëjëf Chérif Dia, jërëjëf. Man bàyyi ma ak sama antenne bi rek, bu ko defee ma dem xooli Oumy Samb lu mu wax ci météo bés bi. C'est tout de suite.